Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Boo ko jëlee, ñu ngi leen di ziar wér, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu bëggoon a dikkaat ak yéen nag ci naafila bis bi di ñetteelu guddi ci weeru koor, di tolle mooy troisième nuit di mois de Ramadan. Tey nag naafila gi 6 rakkaa la, mooy 6 rakkaa lay doon. Rakkaa bu ci nekk nga tari ci Faatiha benn yoon, teg ci inna anzalnaahu ñeenti yoon, sooratul kaafiruun tamit ñeenti yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, insha Allah, dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junniy nit ñu woor, woddu junniy nit ñu rafle, leel junniy nit ñoo xam ne dañoo xiifoon. Tey des na ko ci bindal tiyaabab ci toll ne limu njanaaw yépp, te des na ko defal li ñuy defal jaam Yàlla yi gën a baax. Te dina mel ne ku am dana am yoolu ku dee ci xare, te deesuñu ko fitnaal ci bàmmeel, te deesu ko mbugal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.